Top, c'est parti. Ndeysaan, combat yi desoon démb ngi noonu, huitième de finale. Ady Thiomby, Thiat Fissel ca ginnaaw, Moussa Ndiaye Ndondol le fou. Moussa jël na ko. Waaw, Moussa Ndiaye Ndondol daan na le fou. Moussa Ndiaye Ndondol daan na le fou. Aca top, c'est parti, beneen combat gi noonu. Waaw, diggante Thiat Fissel, Ady Thiomby. Thiat Fissel, Ady Thiomby. Waaw, Mburok Ndambe, Mburok Ndambe daan na koy, bëtt na ko, gaaw na, vite fait bien fait. Ndambe is back. Mburok Ndambe daan na ko. Waaw waaw. Ady Thiomby, Ady Thiomby daan na Thiat Fissel. Waaw waaw, Mbin Kori Thiomby daan na Thiat Fissel. Waaw waaw. Aca top, c'est parti, beneen combat moo ngi noonu, diggante Ouss Diarekh, Ndane Diomaye. Ouss Diarekh, Ndane Diomaye. Waaw waaw, Ndane Diomaye, Ouss Diarekh. Ndeysaan, Ouss koy plaqué, boy baa ngay bañ mboot. Ouss Diarekh, Ndane Diomaye. Ouss koy mboot, boy baa ngay bañ. Ndane Diomaye, Ouss Diarekh. Li ngay maye mbaa wóor na, li ngay maye mbaa wóor na, tegal 16. Ndane Diomaye door na ko mboot. Waaw, Ouss Diarekh daan na ko. Ouss Diarekh daan na Ndane Diomaye. Waaw waaw. Aca tout droit, beneen combat ngi noonu de, diggante champion du bord Fodé Mbissane. Boy ba daw na jël ko. Ndeysaan, Fodé moytul, boy dañoo mën a bëre. Fodé war na ko ndombo. Champion du bord Fodé Mbissane daan na ko. Arbitre leen jóge sunu kanam. Waaw, Fodé Mbissane daan na champion du bord. Aca Jammeh Ndak Gandiaye doomu Cakalaar. Waaw waaw. Arbitre dafa sifflé, Jammeh waaxu ko jàpp ci ngemb la. Jammeh Ndak Do. Jammeh ak Do ba tey ñoo nga ca combat ba de, waaye Amath Athie ak Bouki Belawbe. Bouki, Amath Athie. Amath Athie, Bouki. Amath Athie, Bouki war na ko ndombo. Amath Athie war na ko ndombo. Jeexagul. Amath Athie, Bouki. Bouki ngay bañ. Jeex na, Amath Athie daan na ko. Amath Athie daan na Bouki Belawbe. Jammeh Ndak Gandiaye Do. Waaw, Do di Cakalaar, Jammeh Ndak. Jammeh daf koy forcer, mais Do dafa diis. Jammeh nga koy dajale. Jammeh, Do.
Ngay dem ci wet ga, dafa yéeg ndànk par ndànk ba keroog mu koy dajale, waaye moytul ma gars yi dañu mën tànk de. Jammeh Ndak Gandiaye daan na doo. Waaw, Jammeh Ndak daan na doo bu Cakalaar. Aca première quart de finale poids léger lambu Ngoos, diggante Moussa Ndiaye Ndondol, Ady Thiomby. Moussa Ndiaye, Ady Thiomby, daw nañu daje, Ady koy fàq. Moussa Ndiaye, Ady Thiomby. Arbitre jox na leen avertissement ku nekk. Aca Moussa Ndiaye, Moussa Ndiaye Ndondol, Mbine Gori. Beneen quart de finale bi ci ginnaaw, diggante Mburok Ndambe bu Diarekh, Ousmane Ndiaye Diarekh, Mburok Ndambe. Ndambe, Ndambe Ousmane, ndeysaan Ndambe bëtt na ko léegi. Koni Ady Thiomby, Ady Thiomby Mbine Gori daan na Moussa Ndiaye. Waaw, Ady Thiomby daan na Moussa Ndiaye. Mburok Ndambe bu Diarekh. Ousmane Ndiaye Diarekh, Mburok Ndambe, deuxième quart de finale. Waaw, Ousse Diarekh, Mburok Ndambe. Ousse daf may waaxu mais moytul ma Ndambe. Ndambe bëtt na ko, Ndambe war na ko ndombo. Waaw, Ndambe war na ko ndombo de. Quatre appuis am na am amul? Mburok Ndambe, Mburok Ndambe daan na Ousse Diarekh. Aca Fodé Mbissane, Jammeh Faye Ndak. Waaw, Fodé Mbissane, Jammeh Faye. Waaw, Fodé Mbissane, capitaine Bandi ak bu ci dugg. Fodé Mbissane, Jammeh Ndak. Jammeh am na ngemb. Jammeh Ndak Gandiaye am na ngemb. Jammeh Ndak, Fodé Mbissane. Jammeh ca wet ga, Jammeh, Fodé. Stop.
Jammeh Ndak. Jammeh daf ko bëgg a forcer. Jammeh Ndak, Fodé Mbissane daan na Jammeh Ndak. Fodé Mbissane daan na Jammeh Ndak Gandiaye. Ca dernier quart de finale baa ngi noonu. Waaw, dernier quart de finale de la soirée. Mamadou Maron Fissel, wala nga ne Boy Maron numéro 2 ak Ahmed Athie. Ahmed Athie sa Senghor daw na jël ko. Ahmed Athie, Modou Maron. Ahmed Athie ak Modou Maron daf koy daan, daan na ko. Ndeysaan, Ahmed Athie daan na Boy Maron 2. Aca, première demi-finale poids léger baa ngi noonu, lambu Ngoosi. Ady Thiomby Mbine Gori, ndeysaan, contre Mburok Ndambe. Waaw, Ady Thiomby Mbine Gori, Mburok Ndambe. Ady daw na jël ko. Mburok Ndambe bëtt na ko. Mburok Ndambe, Ady Thiomby. Ady génn na ca. Ady Thiomby, Mburok Ndambe. Ady jël na tànk ba. Ady Thiomby, Mburok Ndambe. La ilaha illallah. Ñoo ngay bëre bëre jinne. Ndeysaan, bëre nañu bëre jinne léegi de. Mburok Ndambe, Ady. Ndeysaan, bëre nañu lu neex léegi ñoom ñaar. Mburok Ndambe, Ady Thiomby. Ndeysaan, Ndambe moo ñëwoon ginnaaw noonu. Arbitre atte na leen, oo na leen ci digg géew bi. Arbitre sifflé waat na. Arbitre, arbitre. Aca, Ady Thiomby, Mburok Ndambe. Ady jël na tànk ba. Aca, première demi-finale ba nekk noonu, diggante Ady Thiomby Mbine Gori, Mburok Ndambe. Ndambe bëtt na ko. Mburok Ndambe, Ady Thiomby. Ndambe is back. Ndambe bëtt na ko. Ady, Mburok Ndambe. Mburok Ndambe, Ady Thiomby, Mburok Ndambe. Mburok Ndambe daan na ko. Mburok Ndambe daan na Ady Thiomby. Waaw, Mburok Ndambe en finale. Mburok Ndambe daan na Ady Thiomby. Waaw, waxoon naa la ko, boo compétir lekk de. Ndeysaan, Mburok Ndambe, Mburok Ndambe daan na Ady. Aca, deuxième demi-finale diggante Fodé Mbissane, capitaine Bandi Guew, Ahmed Athie. Ahmed Athie jël na tànk ba. Ahmed Athie jël na tànk Fodé Mbissane. Gaaw na. Ahmed Athie daan na Fodé Mbissane. Waaw, Ahmed Athie bu Senghor daan na Fodé Mbissane. Ndeysaan. Aca, top, c'est parti, final raw gadu baa ngi noonu. Ndeysaan, diggante Weeru Koor Yengele Ndiaté contre Doomu Gandiaye bu Thiès. Ndeysaan, mbaru Baye Fall Gandiaye bi, Weeru Koor Ndiaté moo nekk à droite, yor ngemb lu ñuul li. Doomu Gandiaye moom lañ jàkkaarloo noonu. Ndeysaan, final raw gadu fii ci Ngoosi. Ngoosi nekk ci région de Kaolack, commune bu Dya.
Voilà, comité d'organisation fe Ngoosi.
Waaw, benn nag lañ leen ci tegal. Ndeysaan, raw gadu bi ak xaalis, benn nag la ak xaalis.
Fo 30 000 francs.
Poids léger ñu teg ci ñetti nag, poids lourd ba ñu teg ci juróomi nag. Ndeysaan, lambu Ngoosi.
Oxu Roog a taxna o yen na
Nous sommes le 23 février 2025.
Demi-finale ɗik ke oxu refna 10 000 francs.
Weeru Koor Ndiaté, Doomu Gandiaye.
Les quarts de finalistes, oxu refna
Ndeysaan, nee naa ko ndax di nga woor, mu ne ma incha Allah. Koor ga ñëw na de.
Comité d'organisation fe Ngoosi.
Doomu Gandiaye, Weeru Koor.
A leye commune mbis ke drapeau le den, oxu andoona yee seqa fo konof teranga bala i ndeta présentation.
So gari fo
Réseau bu neexee.
O xeƴa no kiin oxe saqtoona teranga ta suur.
Amee réseau bu neex de.
Bo fa ndiik rek i mbetanda nuun xan nu njeg temps de combat 10 minutes. Premier round 5 minutes.
Waaw waaw.
O leŋ a maafange Pause 1 minute.
Doomu Gandiaye. Weeru Koor Ndiaté.
5 minutes. Kam 10 minutes kene oxu jegna nuun avertissement.
Ñoo ngay naxante, dara amagul.
Avertissement xana moof o leŋ oxe suur.
Ragal naa bu ñu dajee mu jeex de ñoom ñaar.
Wala o leŋ na nuun jege avertissement, xan nu njeg Prolongation 3 minutes.
Doomu Gandiaye.
Kam 3 minutes kaaga koy.
Dafa xaw a sàcc booy doole de.
Oxu andoona yee A sawa jegange xana cooxel a sawa le.
Mais booy bi dafa mën a bëre. Arbitre. Eh, Doomu Gandiaye.
I layna nuun ta xool.
Doomu Gandiaye, Weeru Koor wër na ko ndomb, mu ngi koy xëcc si géew ba. Eh waaw waaw, génn nañu de, ñëwaat ndeysaan. Booy bi dafa mën a bëre. Aca tout droit, final raw gadu, final raw gadu lambu Ngoosi, 23 février 2025, diggante Doomu Gandiaye bu Thiès ak Weeru Koor bu Ndiaté. Doomu Gandiaye à droite, Weeru Koor moo yor ngemb lu ñuul li. Eh, Doomu Gandiaye jël na tànk ba. Doomu Gandiaye, Weeru Koor, ndeysaan ñoo ngay bëre lu métti, moo ngay forcer action ba, da koy daan, daan na ko. Doomu Gandiaye, waaw, Doomu Gandiaye jël na raw gadu ba, jël na raw gadu Ngoosi 23 février 2025 ci kaw Weeru Koor bu Ndiaté. Aca top, c'est parti, final poids léger, final poids léger lambu Ngoosi. Amath Athie Mbourong Ndambe, Amath Athie Senghor Mbourong Ndambe Mbour, wala nga ne Sibassor ndeysaan, ndax foofu lay nekk moom Mbourong Ndambe di bëggee ci si kambay bi ndeysaan. Nee na ma see tay affaire bi métti na, ma ne ko gëm ko rek ndeysaan, di nga lekk. Waaye gis nga ko tey moo ngi finalu, moom Ndambe mooy finalu fii ci Ngoosi ndeysaan. Poids léger diggante mag Amath Athie, ñu tegale si ñetti nag ak xaalis. Waaw, Mbourong Ndambe daan demi-finale Ali Thiomi, quart de finale mu daan Ous Diarère. Amath Athie demi-finale Fodé Mbissane la daan. Waaw, quart de finale mu daan Boy Maron 2 Fissel ndeysaan. Final lambu Ngoosi. Ngoosi moo ngi ne ci région de Kaolack, commune bu Diya, di dëkk cosaan, di dëkk lamb. Naa leen seen géew bi, ndaanaanu lamb bu ne jaar na fi ndeysaan. Booboy Ngoosi, géew bu nangu lamb moo ngi nii ndeysaan. Amath Athie jël na tànk ba, Amath Athie Mbourong Ndambe, eh Ndambe, lu arbitre wax, lu arbitre wax, lu déglu arbitre wax. Sifflet dafa jib avant wala mu ngay concerté ak ay juge moom arbitre bi, déglu li muy wax. Waaw waaw, daf lay oote waat, daa mel ni de arbitre day woote waat. Waaw, dafa sifflé avant. Waaw, kon sifflé daa jib avant action bay am, arbitre sifflé waat na ndeysaan. Final la, Mbourong Ndambe, Amath Athie. Waaw, Mbourong Ndambe, Amath Athie. Arbitre baa ngay wax ak ñoom ndeysaan. Ñaari ndaanaan lañu, ñaari champion yu mën a bëre. Waaw, ñoom ñaar yëpp dañuy bëre ci tànk, dañuy jël tànk, dañuy bëre tànk. Mbourong Ndambe, Amath Athie. Athie jëlaat na tànk ba, Amath jëlaat na tànk Ndambe, dugal na ko rikam ndeysaan. Amath Athie daan na ko, Amath Athie daan na Mbourong Ndambe.
Waaw, Amath Athie daan na Mburok Ndambe. Amath Athie jël na poids léger yi ndeysaan. Waaw, di courage champion.
Wiin we ngara rek, wiin we ngara. Même LG bi. Même LG bi dafa am vainqueur ak vaincu. Vainqueur mooy Vaincu.
Lamb Ngossi.
Vaincu mooy VC.
Nekk région de Kaolack, commune Goudiya.
Les poids légers.
LG bi.
Nous sommes le 23 février 2025, l'histoire retiendra. Aca, nag yaa ngi noonu.
Raw gàddu baa ngi.
Superviseur baa ngi noonu, mooy départager nag yi.
Si kambay nga puusal.
Waaw.
Doomu Gandiaye taxawee nii nga mel ni ku liw nii. Laajteel sa mbubb xaar nag bi tañ jox la ko. Doomu Gandiaye bi mu daanee.
Doomu Gandiaye.
Ñaari rakka. Ndax de doo.
Tas tas may mayel saway ba ci kanam.
Doomu Gandiaye, jëlal sa nag.
Mais yéen seen lamp yi nu mu demee noonu?
Loo wax tey?
Waaw, sant Yàlla rek, di sant waa Gandiaye ak waa Thiomby bu baax a baax. Ñoom Gilbert, Jibi, Ngor, maa ngi sant bu baax ak Mamadou. Gis naa ni ma taxaw bu baax a baax. Kontaan naa daal.
Li daa mel ni mooy sa première nag de.
Waaw, jëloon naa ko, mais ma ko joxewoon àddee, mais ñëwaat na.
Ñëwaat naa. Ah, naan la bonne continuation, Yàlla nag yi bare jàmm.
Amiin, amiin.
Waaw.
Merci.
Kon demal woori ji te xam ne lamb yi jeex nañ bañ war a.
Man Thiès.
Thiès.
Yaa ngi fàtte sa waa ji de, Baye Fall Gandiaye de.
Waaw, doomu Gandiaye, damaa ñëw waa Gandiaye teeru ma, xam nga def ma seen doom, moo tax ma delloo leen ko noonu rek.
Ah, kon yow delloo nga mbatt sa ndaala.
Waaw.
Noonu la demee. Kon nuyul Baye Fall.
Looy wax sa waa ji Baye Fall?
Gandiaye la luy oto ñëw.
Baye Fall borom Gandiaye. Baye Fall Gandiaye bu baax la.
Waaw.
Su ma demee ba am fii kër, moom moo tax. Maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Dégg jaajëf. Kon jugal nga génn fii, boo bëggut a dem dañ lay door de. Jugal ñibbi, dëkkoo ñibbi. Aj Yàlla Senghor, ziar nañ la.
Dina ziar wér.
Ba yaa am jàmm?
Maa am jàmm bu baax.
Tey nga ñëwoon Ngossi depuis démb di ko ñàkkante ba tey nga yegg si final daal di koy jël, lan ngay wax?
Bilaay, maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp nag, di leen sant. Di leen bëgg bu baax a baax. Waaw, di leen ñaanal jàmm encore. Ak yéen ñii. Wax dëgg Yàlla moom lamb moom neex na moom.
Dégg loo wax si nag yi aj?
Nag yi, ah, tane na de, baax na de.
Ah, tane na rek nga wax.
Baax na de.
Licence kese lañ la jox de, ana njëgu kii paas bi? Doo laaj paas?
Waaw, paas bi.
Waaw, laajteel paas, njokko kii jokkalante.
Waaw, bilaay.
Mayu géwël, mayu njaam, 1000 francs. Li yóbbul nag yi ba Senghor de. Looy wax waa Senghor?
Ah, waa Senghor, maa ngi leen di gërëm nag, di leen sant ñoom ñëpp nag. Barke Alxuraanu Karim, bàyyi ñu. Chaque jour ñu ngi may ñaanal, fu ma dem ñu ngi fa. Ba tey jii am na ñu fi ñëw. Suñu sëriñ bi sax ñëw na.
Dëgg.
Maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, sama groupe bi daal maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp nag. Di leen wax nag dañ gën a góorgóorlu rek. Yàlla baax na, incha Allah.
Mais waa Senghor tamit nee nañ Ameth Athie moo dàq bëri Sénégal mais du entraîné. Loolu loo si
Yoon la, wax dëgg Yàlla, ñoom lu ñu wax dëgg la moom. Dinaa gën a góorgóorlu nag. Noonu la, waaw.
Waaw, kon naa la bonne chance, bonne continuation. Jëkkër kaay, jëkkër na la nopp su la jëkkër nobee loo yow te jëkkër jëkkër xoolal nabu jëkkër jaa ngi bajantu. Nabe nabe am nga nag de mbëru Balla si bi ak Babacar Kot.
Sant Yàlla laal yoon. Yëpp yaa ko waral quoi.
Ndeysaan.
Yaay suñu séeri.
Oh.
Ah, Zé ngi nii taxaw.
Zé yomb de quoi, oui ma, mais nag ren sama saison dafa neexul quoi, mais sant Yàlla rek. Affaire yi moom noonu la. Dañ góorgóorlu rek.
Mais saison bi pour mu neex ndambe, il faut ngay entraîner.
May entraînement.
Man ñi ngay daan naa leen wax ñu xam na leen ndax entraîné woo.
May entraînement affaire
Entraîné woo.
Ndambe.
Contact ngay def mais doo entraîné.
Ndambe la Cee.
Dëgg doo entraîné.
Waaw, mais Cee. Ndambe. Ndambe, sa copain ngi noonu de.
Sa teraanga ngi noonu.
Vérifier licence bi, xoolal licence bi, xoolal licence bi. Voilà, très bien.
Ndambe. Isbak. Isbak, xanaa nag bi cee ko koy jox.
Mais oui ma.
Xanaa nag bi cee ko koy jox, cee.
Nag bi dafa naqari deret de.
General TV non give me that, give me goal, the camera man. General TV non give me that, give me goal, the camera man.